Lu yëngu lu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Jamono day dox. Fii ñu toog tey am ñu ñu àndal, ku dégg suñu taabal ñuy tudd di wax Lat Diop, di tudd Néné Fatoumata Tall, di tudd Aliou Sall, te ma toogoon ci salle bii, ngeen xam ni tàggoo woon nañu. Tey dana jaaxal ñu bari, mais ku déglu rek dégg. Gor teraanga da koy tër. Dañ Olof Njaay da koy wax, nit boo xamul foo jëm, boo xamul foo jëm, dangay xaritoog say xaritu démb. Naam, nee naa teraanga day tër gor, waaye yéen xam ngeen ni man ak ñi ma àndal namuñ dara, ndax lu gaa yi bàkkoo ñun dañ koo këllamtikoo. Kon dal boobu lañu àndal. Daam nag loo xam ni dama bëgg ñépp xam ko. Man fii laa fekk baax, fii laa ko waxee woon, fii laa yaroo, juddoowuma fi. Mais dëkk boo ci defee 44 ans ba 45 ans, bu ñuy nettali taarixu dëkk boobu am nga ci kàddu. Te yaakaar naa bu ñu demee élection génn, ñu xool la ñu jot a am ci liste ba ñu àndaloon, xam ni kon liggéey nañu. Ku xool histoire Guédiawaye ni mu demee ba ñuy xëccoo adjoint maire yi, xam ni kàddu gi ñun ñii ñoo ko yoroon. Fa ñu basculer moo tax tey Benno Bokk Yaakaar mën a am sept adjoint maire à la ville de Guédiawaye ci turam. Ñun suñu liste mennum ñun kese ñoo am ñaari adjoint maire à la ville, muy man ak Fama Diakhaté. Ñeent ya nga xam ne ñoo nekk ci ville de Guédiawaye, ñun ñii ñoo ko téye. Sur 14 ñu am ñeent, kon ñun gàcce ngaalaam. Sur 14 ñu am ñeent, ñu jox Bennoo sept, jox maire bi fi nekk ñett. Te lii may wax, ku ko weddi rek na nga dem ci presse ba ma koy def, mi ngi ne fàng, ñëpp di ko gis ci télé bi. Ku ma ne kii la ñuy fal, moom la ñuy fal. Kon yaakaar naa daanu mel ni yaa daan, sant Yàlla. Su ma ko mënee nag yéen a tax, ndax racine kese peesewul, waaye bërigo bu diis yëngal ko day jafe. Ndax ku xool jataay bi ni mu taaroo déjà, man ak Ibnu rek yëngal na réew, waaye man ak Ibnu ak jaale ga tas na dëkk. Nga dellu xool fellu Bokar Ba, mais kon daj nañ département bi. Fama Diakhaté ñëw, Saliou Koyta, Marème Dieng, Khalifa Sada, et cetera, et cetera, et cetera. Kon xam ngeen lu ngeen ñàkkoon ñëwaat na. Waaye li tax mu ñëwaat nag mooy jaaxal nit ñi. Loolooy ëlëm bi moo lënt ñëpp. Xam ngeen ni ci diir bu gàtt dama ñàkk sama waajur, mu metti lool, waaye département bi yépp bokk kook man. Sama bët xonq, ma am naqar, am tiis, te ku ne xam na fa sama baay toll woon ci man. Naam, samay xaritu démb nag taxaw ci taxawaay bu ràññeeku, ma di leen sant, di leen gërëm. Looloo tax ma ne gor teraanga da koy tër. Lu nit indi rek fekk na ko fa, waaye dafa am loo xam ne bu jógee feneen ñëw ci yow day far loo amoon, rawatina ñoo xam séqoo kook ñoom. Danaa ko wax ci télé parce que man du ma sëkk jëf, du ma neenal kenn sa kii, donte dërëm la fa nit indi doon na million ci man. Madame la ministre ñëw fa, def délégation bu rëy, indi fa enveloppe bu rëy, def fa teraanga, ñëw bokk ak man bés bi, yendoog man, mu rëy ci man lool. Le DG Lat Diop, sequma ko ak moom, maak moom ñaari yoon la ñu mos a gisee. Yàlla mi ñu tiim xam na ko, mosuma kaa sollicité. Suñu tase woon ci mbedd mën naa koo bañ a xàmme. Mu xëy suba woo ma, jaale ma ko, gontu ngoon yónnee ma rakkam, xaw ma magam, mu indi fa teraanga gu rëy. Ma xëy suba Aliou Sall yónnee ma chef de cabinet am, xëy suba mu yegg si fa, yónnee fa teraanga gu rëy. Lañ fa yónni yépp fekk nañ ko fa. Waaye nit ki nga joteeg moom, tàggoog moom, dem élection, wuti sa liste, nga am naqar, mu ñëw ne la massa, bokk ci ñi la njëkk ne massa. Yaakaar naa gor day ruus nag, gor day ruus. Bu yemoon foofu rek day doy sëkk, bu yemoon foofu day doy sëkk. Waaye li nga xam ni mooy cerise bi ci kaw gâteau bi, président de la République yër na, yëg naqar bi dal sama kaw, woo ma, jaale ma ko, ne ma xam naa sa digg ak sa baay ni meloon, su ma ko yëgoon ci teew teew bi laa fay teew, waaye maa ngi bokk ak yow naqar bi. Man geste mënumaa touché bu raw loolu.
Yéen ñi ma àndal, xam ngeen ni yónnee nañ ci man ñaari yoon di ma woo. Yónni na fi premier ministre Mimi Touré, mu ñëw ba fii ne ma président ma yónni. Ma ne ko man aw ma soxla, ndax boobu pare naa ci te tourné naa te li ma yéen xam ngeen ko. Ñu yónnee waat jataay boo xam dañoo woo ñépp ñi meroon, ñun ñii ñëpp kenn demul parce que pare nañ ci. Waaye président woo la, massawu la, même bu la joxul benn teraanga. Damaa bëgg ngeen dégg ma, du teraanga am fa yóbbu, ndax jëlewu ma fa teraanga. Mu massaw ma, ma xëy ku ñu naan gendarme Camara, naam directeur Lat Diop moo ko dox ak ministre Néné Fatoumata Tall ak Aliou Sall. Mu woo ma ne ma président soxla na la, yow ak ñi nga àndal. Ah, man na nag ginnaaw kii defal na ma teraanga gii, dinaa dem wuy jóg. Laata may dem, ma dajeeg sama njabootuk bopp gi, ne leen de woon nañ ñu ba sonn ñu bañ, waaye lii nag woote bii daa wuute, ndax ginnaaw moom moo ñu soxla te nee na pour l'intérêt supérieur de la nation danaa dem wuy jóg. Seen baat laa demee. Ba ma demee, ñu saafonte, waxante ay kàddu yu rafet. Mu ne ma nag damaa bëgg ñu waxtaan. Réew mi daa toll foo xam ni kenn du ko tayle. Dañu toll ci crise, dafa métti, te cohabitation du loo xam ni Sénégal toll na foofu. Mu ne damaa bëgg ngeen ñëw, yow ak ñi nga àndaloon ñépp, ngeen jàppale ma man président de la République. Bu leen xool nit yi may teg, ndax moom ci boppam ba ñuy wax xamul sax ñan ñoo lekk ci liste yi, waaye mbooloom ku ma ci teg rek na ngeen ma ko jàppaleel te xam ne man sama jëmm ji moo tax. Ba mu ma waxee loolu, man noppi naa lijjanti ñan ñoo nekk ci liste yi. Ci laa ko ne président na fi yem, liñ ñu wax dinañ ko def. La tax ma tontu ko boobu, xam naa ne sama njabootu bopp gi lu ma jël décision danañ ko def, ndax sama xew boobu ba muy dal, ñoom ñoo nekkoon ci waañ bi, ñoom ñoo nekkoon ci ndugg yi, ñoo nekkoon ci organisation yi, ñoom ñoo ma njëkk taxaw, te lu ma dal dal seen kaw. Su ma nee waaw ñu ne waaw, su ma nee déet ma ne déet. Ba ma jógee foofu, ma dajawaat ak sama nawle yi nga xam ni gënuma leen ci dara nag, ñu wóolu ma, jiital ma, ñuy ay conseil di ay adjoint maire comme man. Ma wax leen li tax président ba ma waxee ci saa si ma tontu ko. Ñu ne ma ñun ñëpp ànd nañ ca loola. Lii moo waral ñoom ñu ñëw, ñoom ñëpp àndaat ak man ci taabal bii, xamal leen ni président li mu wax ñu gunge ko ci élection yi nga xam ne mi ngi suñu kanam. Xool nit yi nga xam ne ñoo fa nekk te ay nitu boppam la te choix boppam la, fas yéene nañ ko cee jàppale ba Yàlla may ko cee ndam. Lii mooy wax ji nga xam ni bëgg nañ ko booleeg bokk ak askanu Géejawaay, bëgg ko booleeg Sénégal yépp. Li ñuy wax nag nëbbatuwuñ ci, soxlawuñ ci permission kenn. Suñu njabootu bopp la ñu dajale te sañ nañ leen wax fu ñu xool, te am nañ yaakaar fu ñu xool da ngeen fay xool. Lenn nag dama leen koy wax, naam ñoom nag ñàkkoon nañu ndax suñuy baat, kon ñun bu ñu ñëwee war nañoo gañe. Ngalawaay bu ñu naxante ni ñu sonnee woon ci législative yi, nga am suñu bopp lañ doon wutal, di dugg kër par kër, koñ par koñ, di réunion ba bër set, taluñu ko, lekkuñu, naanuñu ngir ay daraja wala ay ndomb. Nañu laxasaayee na noonu, ndax xam nañ ni kiñ ko séqal, bu Yàlla defee li gën, dana yokk réalisation yi nga xam ne jotoon na ko def ci Géejawaay. Géejawaay delluwut ginnaaw, mooy troisième ville du Sénégal. Xool leen lim fi def comme réalisation. Bu dee grande mosquée, président def na ko fi. Bu dee université, président def na ko fi. Bu dee BRT, président indi na ko fi. Bu dee leneen ak leneen, ENO indi na ko fi. Réfectionné stade yi, def na fi des réalisations majeures yoo xam ni c'est palpable, te loolu yëpp dafay gën indi un mieux-être pour la population de Guédiawaye. Lii moo tax après réflexion ñu ne ñun dañuy jàppale le président. Le communiqué que je tiens à délivrer, c'est que nous, conseillers municipaux, tous réunis autour de cette table, avons décidé, au sortir de l'audience avec le président de la République, audience lors de laquelle il avait sollicité de nous un appui par rapport aux échéances à venir. Nous avons dit oui à cette main tendue du président de la République. Nous avons dit oui et prenons l'engagement ici solennel de soutenir la liste que le président aura à présenter, quels que soient les mandants. Nous avons pris conscience de la gravité de l'heure, de l'urgence du moment, et nous sommes conscients que le Sénégal, notre Sénégal qui nous est très cher, ne doit pas être hypothéqué. Nous devons nous engager, tous comme un seul homme, déterminés, debout face à l'anarchie, face au vulgarisme qui tend à se développer, et comptons nous mobiliser tous derrière le président de la République Pour donner une victoire éclatante à la liste de Benno. Je vous remercie de votre aimable attention.
Merci, monsieur le maire. Vraiment. Macha Allah.